Ayca, mooy noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles, seet si le grand champion muy Anaconda, nekk xale di def ay preuve am ci làmb. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Balaa ma koy jox kàddu gi pour mu nuyoo, dañuy profité rek jaale ki nga xamante ne mooy sunu père sëñ Modou Niang, di ko ñaanal àjjana firdawsi, fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee. Waaw, Anaconda, maa ngi lay ziar.
Auzubillah, bismillah, ni wan Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Naa bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa monde entier, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di wax comme ni nga ko waxee, ñu ngi jaale suñu père. Waaw, di ko ñaanal tamit àjjana firdawsi, muy père sëñ Modou Niang. Waaw, di ko ñaanal fu mu jógee, waaye fu mu jëm gënal ko fu mu jógee si kàttanu suñu borom. Di bëggee suñu père Birame Ndiaye, di bëggee waa salle bi, di bëggee Ahmed Babou booy sama jour bi. Waaw, mu ma fi àndal nii, di leen bëggee yéen bu baax a baax.
Ndax sëñ Modou Niang mos na laa fa tëggal?
Non, mosuma tëggal làmb nag. Waaw.
Mos laa tëggal làmb?
Non.
Loo ñu mën a wax ci sëñ Modou Niang, loo xamante ni xam nga ko ci moom?
Waaw, sëñ Modou Niang, lu ñu xam si moom mooy maanaam borom baax la, jiital na yar ak teggin ak lépp. Waaw, ku baax la. Waaw, loolu daal la ñuy jiital si moom, te jàppale na fi tamit seen yu bëri, moo leen jàppale buñ tax buñ demee bañ leen di tudd si dëkk bi, moom am na ci part. Waaw, parce que moo doon yëkkati alalam di leen jàppale. Waaw, kooku daal loolu lañ mën a seere si moom, ku baax la daal. Yal na ko Yàlla fay xolam, man la sama waay fu mu jëm noonu. Waaw, Yàlla dafa ko tawfeex.
Am na solo, ñu ngi koy jàllee ak lu làmb moom Serigne Modou Niang ci liggéey bu rafet bu mu def ci li nga xamante ne mooy làmb. Mais Anaconda, kan mooy Anaconda?
Waaw, Anaconda bi tout tànk la, dëkk Parcelles Unité 22, nekk Baye Fall, taalibe rek, waaw.
Lu waral turu Anaconda bi?
Anaconda bi moom, yaakaar naa dama bëree man mooy tudd naa fi kii Pape Mor Lo 2, Sonatel 2. Waaw, mais sama xeetu bëre man maanaam moo tax ñu tuddee ma Anaconda pare. Waaw, parce que boo xoolee mbapat ni ma doon bëree, dañ naan man comme ku amul yàq quoi. Léegi booy ne est-ce que duñ ko tuddee serment noir, ñii naan kii benn booy nag, sama benn grand frère la, mais seen ñoo bokk benn génération, Abdou Diouf, di ko nuyuwaale. Diouf moo jékki-jékki rek ne nañ ko tuddee Anaconda quoi. Noonu quoi, ba tur bi tey yegg fii.
Bëre bu gaaw bi quoi.
Waaw, dama doon bu ma duggee sax di duggale rek jaar sa flanc yi quoi.
Dëgg la.
Waaw, loo fat fat damay ñëw, damay jaar foofu. Looloo tax na ñu tuddee ma noonu. Tur yi fa la jógee quoi, xeetu bëre moo waral loolu. Waaw.
Ndax bu ngay dugg ci sa làmb, ci làmb, ndax say parents d'accord nañ nga dugg ci làmb ak làmb coow lu ci nekk, coono beeg yooyu noonu?
Waaw, man moom dama xawoon lëj quoi si tout tànk dëgër bopp. Moo tax sama waa gaale ñu ngi ma doon xam nga, ñu ngi lay maanaam affaire xale dafa garaaw quoi, dañ lay séntu si benn affaire bi. Ba tax na man ba ma waxee waxu làmb sax, ñoom dañu maanaam gëmee wuñ ko quoi. Parce que ñu doon xalaat si man leneen ak leneen. Mais ba ma leen waxee làmb, maanaam ñoom dañ ma see jàppale quoi. Xataluñ ma si benn yoon, ñaanal ma si. Sama papa tam ne ma affaire góor la, ku mu ko yàq bëggal sa bopp. Tànn ko moom doy la. Taalal loxo yi, ñu taalal loxo yi, mu ñaan sama yaay tam noonu. Damay dugg si arami daal, sama yaay doon xaw a dute quoi, naan ay dafa teel ak mënoon naa bàyyi ba si kanam ak yooyu. Waaw, mais après dañ ci waxtaan ak moom ba mu déggoog ñun. Parce que ñun moom duñ def dara lu suñu waajur yi àndul quoi. Parce que nit ki loo munti def sa say waajur ànd si moom, bu yeboo nga teg ko suuf, xam ne doo dem.
Ndax Anaconda am na nijaay buy bëre wala maam buy bëre?
Non, amu maam buy bëree, mu nijaay buy bëree. Wala kon xaw ma leen bokk.
Amour daal moo la ci dugal làmb.
Waaw, amour moom si dugal ak ku mel ni ay Pape Mourlo, Père Birahim Ndiaye, yooyu noonu, Sonatel, waa di leen nuyu waale. Parcelle goxu làmb la, loolu ñu si dugal amaana.
Sa niveau d'étude fan la yem? Ban classe nga bàyyi?
Man sama niveau kii laa yem, sama baay.
C'est bon.
Waaw.
Loo nga bàyyi?
Wax dëgg Yàlla, jàng kii moo yàq sama jàng, làmb.
Làmb.
Waaw, parce que Pape Mor Lo dama doon bu ma génnee récréation dafa ma doon woo, ànd ak man yóbbu ma. Léeg-léeg ma wàcc, mu jël ma yóbbu ma, ma commencé di ko topp, di ko topp, di ko topp. Wax dëgg Yàlla, loolu man dëgg rek a neex Yàlla, looloo yàq sama jàng. Làmb moo yàq sama jàng, waaw.
Nga bàyyi li nga xamante ne mooy jàng, concentré wu ci li nga xamante ne mooy làmb, est-ce que loolu du risque?
Non, du risque pour man. Waaw, man gëwuma risque quoi, ay lii risque la, parce que fii Yàllaa fi nekk. Ku si nekk daa am si loo nekk, gëm ko. Yaa nga gis nit boo xam daa am lu mu gëm, ñëpp ñàkkal ko fayda, mu gëm ko moom ba nit ñi mu jeex ñu ko ñàkkaloon fayda fekk si ko si.
Waaw, moo tax nu lu waay mënta nekk, gëm-gëm kese la. Waaw, lenn mooy risque nga dugg si benn affaire ba pare joxoo ko lu mu moom. Jàppoo lenn li jël loolu noonu gëm ko te joxoo ko li mu moom, loolu mooy risque. Mais fekk li nga xamante ne yaa ngay gëm ba pare di ko jox li mu moom, saa yeewoo xam ne lii moo lay fay, nga nekk si loolu di moytu lu la koy yàqal, man gëm naa ne nekkoo si risque. Waaw, fa nga teg sa bët, man fa laa teg sama bët, waaw.
Pour atteindre li nga xamante ne mooy sa objectif, lan moo la ko mën a may?
Waaw, li la ko mën a may mooy bàyyi li nga xamante ne moo lay yàqal, maanaam sa làmb tey, gëm sa entraînement, gëm sa bopp. Waaw, nekk ak ñi ngay àndal, yàgg àndal, maanaam bañ a wor kenn. Tey ñi nga doon àndal démb, fexeel ànd ak ñoom ba boobu noonu. Waaw, bañ a wor kenn. Boo warul daal, nekk say entraînement, waaw, mën li ngay def. Waaw, bañ a ragal, gëm naa ne man la sama waay, loolu noonu di nga ko am, waaw.
Lu yenn gars yi di wax ne mbër dee wor, est-ce que mën nga ñu ci indi ay leeral?
Waaw, loolu maanaam dañ ko jël baaxee ko mbëri ak sportif yi si boppam la ñuy wax, dañ naan muy footballeur di kii. Te tey am na loo xamante ne tey dañ koy séntu si benn nit rek bu ko jël mas nun bi si ñëpp. Te amaana àdduna du noonu. Waaw, tey làmb fu sport dafa fës quoi, moom moo tax ñu seetlu si naan ay wor la ak yooyu. Mais tey maanaam nit dina am fooy toll, maanaam ni nga doon seeti dafa dem chaque jour, dootoo ko mun a, parce que jot dootu la ko may. Mais maanaam nit ki bu la dul gis comme ni nga doon ñëwee gàllem rek wala dara, dañ naan war la. Non, non.
Am na solo, mais day ñëw ci li nga xamante ne mooy arène bi. Nga def 12 combats, 9 victoires, 3 défaites.
Waaw, dugg ci arène bi def noonu la demee, comme ni nga waxee noonu, palmarès bi loolu la demee. Waaw, nekk suñu entraînement tamit, toog di xaar ba tey, waaw.
Loo bu Yoff moo la daan ak kan?
Ak Caatu Bawal ak kii Boy Dakar.
Boy Dakar. Ñett défaites yooyu, sa ban combat moo ci gën a métti?
Defet yooyu noonu. Yooyu boo xoolee, man defet yi moom yëpp maa daan sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, ñu may bëreel benn, damay ñëw ba stade laa leen soo xam. Waaw, amu ko ma si bëreel boo xam ne xam naa la avant làmb, damay ñëw rek ñu ne ma yow kee mooy diw, yow kii yéenay bëre. Waaw, te boobu noonu ñun làmb, xam nga am na fa ñun fonk ñu woon làmb quoi.
Dëgg la.
Waaw, joxuñu ko woon cër bu moom, wax dëgg Yàlla, duñ dañu doon guddee tëdd, dëgg rek a neex. Waaw, entraînement yi dañuy entraîné tey, suba ñu dem, xam nga. Xam nga làmb affaire la, lekk ba suur rek dem stade, loolu lañ ko foogoon.
Mais dégg naa amoo woon temps de récupération, da nga doon wër ci cant yeeg yooyu noonu.
Waaw, da doon wër ci cant yeeg yëpp, parce que boobu ay xale rek a may topp. Ak Serigne Touba, après xam nga rek ngay topp, xam nga foog jeunesse bi tamit yooyu ñàkk loolu làmb yooyu amaana, waaw.
Tey sa ban combat tey jii nii lan la daan nga dem ba toog kër ga nga am lu la met trop ne tey moom def naa loo xamante ni tey jii waruma ko woon def, loolu moom ñàkk loolu li nga xamante ni mooy làmb?
Sama combat ma ak Boy Dakar.
Yaa Boy Dakar.
Waaw, parce que dama ñëw topp xeex bi. Waaw, boo xoolee Boy Dakar dañoo léewtoo, ma dóor ko ay coup, dóor ma mu daw ba mu wane ginnaaw ne mel ni kuy génn saako yi. Pour man day génn far mu tourné rek këf sama tànk bi.
Dëgg la.
Ma après may mu teg ans nii man. Waaw, combat damay toog ba sama père coach sax day toog ni xam ne mu ne ma ki la daan, man xam naa ne maanaam yaa ko mun ko waa.
Dëgg la. Ñu ñëw ci sa dernier combat bi nga xamante ne moom nga bëre. Waaw, yaa Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél, waaw.
Nan nga ko bëree?
Waaw, Caatu Ngéwél lañ ko waajal, lañ ko doon waajee rek comme niñ ko doon waajee. Waaw, rawatina moom dañ ci gën a rey suñu bopp.
Dëgg la.
Du maanaam jëm moom moo tax, mais dafa si tombé quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que après làmb xam nga rek ñun tey ñun comme ni ma la waxee sànq, ñun ñoo doon demal suñu bopp def lépp, xam nga. Tey man maa li ma doon lijjanti yu bëri maa ko doon lijjanti, muy côté billet yeeg côté yenn uti yenn ñaan yeeg yenn affaires yi, xam nga. Xam benn nit mënul lépp.
Dëgg la.
Waaw, tey mais di sant di profité ko su mel ni Ahmed Sarr ak ñoom am di waa Liberté 4, ñooñu tamit ñëw après, xam nga, dooleel ñu, jàppale ñu. Waaw, ñun tam ñu bàyyi yu bëri quoi. Waaw, mu léegi moo tax ma ne ñoom ñu boo xoolee sama trois derniers combats yi, maanaam loolu tax ñu ma bëree dal ñu, parce que après dañoo tombé bëri fonk làmb am fu mu teg bërëm. Waaw, loolu tax combat benn métti wu si, gis nga.
Ndax bëreeg Caatu Ngéwél yomb na?
Caatu Ngéwél yombul, ndaanaan la, champion la, waaw.
Làmb métti woon na.
Mais man xamoon naa ne du làmb buy métti maa ngi moom quoi. Waaw, parce que xamante nañ avant.
Fu ngeen xamante yéen ñaar?
Ñu igri.
Écurie.
Waaw.
Yéen bokkoon écurie?
Waaw, da doon ñëw igri bi dafa contact. Bébé Birahim moo ko fa doon andi.
Dëgg la.
Moom rakk la si Bébé Birahim, Bébé Birahim daan ko fa andi.
Dëgg la.
Waaw, ñun xamoon nañ ne combat bi du combat bu war a métti quoi.
Mais yow yaakaaroon nga ni bés dina ñëw yéen ñaar ngeen bëri muy ñëw ci écurie bi?
Non, moom dafa doon wax écurie Birahim Ndiaye ñëpp laay bëreel ba mu des maanaam Anaconda. Waaw, moom lim na ba lim sama grand yeeg ñëpp ne ñëpp lay bëreel. Te man làmb dama ne waa Parcelles kese laa fi bàyyi ñëpp.
Daan ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél, ñëpp ñu ne Anaconda fan la jëm, ñen ñooy ses potentiel adversaire?
Waaw, mais sama adversaire moom, man maa ngi sama entraînement, maa ngi déglu sama ménageur as, déglu sama coach père Birame Ndiaye. Ku ma làmb booleel, waaw, ma bëre moom, parce que fii koo fi tudd rek ma la sa waay danaa na ngaa pare wala dara, xam nga. Damay tudd sax nit par exemple père dafa ma yàgg ne ma bul tudd benn mbër.
Bul tëkku kenn. Waaw, mais pañ saa xam nga sa yaramay tàng rek nga wax ba wax koo xamante ne amaana sax yow waroo ko tudd si làmb. Moom moo war a daw pour bëre yow. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq, boo dañuy daan ñaari combat ñett ne ay waaw yegg nañ au sommet. Te père danaan ma maanaam kaala bi bu ko teel a teggi sa ndigg di ko takk sa bopp. Takk ko sa ndigg ba si kanam. Waaw, man foofu laa nekk quoi. Waaw.
Mais coow li bëri na sa diggante ki nga xamante ne mooy ponkal mi.
Muy kan?
Xam nga ponkal mi?
Non, non.
Waaye da ngay def.
Moom ponkal mi ngay wax.
Thiat Daouda Fall.
Ah, kooku moom bàyyi wër a Serigne Touba la wax si moom quoi.
Loolu la wax ci moom?
Non, non, man moom bàyyi boo ma nawlawul am noo waxee si man sax mënu wax ba mu wax si yow.
Comme lan la wax ci yow?
Ah, mais dégg ngeen interview am bañ ko laajee lu mu wax. Waaw, moom teggi na ma di dem séntu ñoo xamante ne man la sama waay amaana ban su ma leen romb rawul si làmb, maanaam ñoom mënuñu ma raw si làmb.
Mais Thiat, yéen ñaar daa am fu ngeen jaar wala?
Jaaruñu fenn. Waaw, ñoom dañoo xam ñu ñu laal ñu dul laal kese, foofu rek la ñu wéeru.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, mais teggi wante bi làmb ji teggi wante dafi bëri. Man ménageur rek promoteur yi mën nañ ma àtte nice, barke Sëñ Tuubaa Mbaax gars dañu may teggi nice mbër yëpp.
Kon da nga bëgg wax Thiat Daouda Fall da lay moytu.
Waaw, parce que Daouda Fall bu ne du bëree man fan la ko teg? Man dama
Loolu waxu mbër la rek. Loolu waxu mbër la rek.
Non, non, même pas waxu mbër, moom dafa teel a wax ñëpp ne leen kooku bëreew ma ak moom. Am na ñoo xam ne du ma bëree ak ñoom. Waaw. Da ngay xamal ne man tamit nice. Man teguma sama bët sax si moom. Waaw, sama bët fi ma ko teg du sax si moom moom.
Looy wax ni kon tey ji promoteur bu la seet si woon tey ji dox seen combat yéen ñaar.
Bëreewu ma ak moom.
Loolu doo bëre ak moom, bu la fay xaalis doo bëre.
Non, non, ma fayee sax du ma bëre ak moom, bëgg naa la ko gën a métti parce que moom méttiwul.
Kon yow est-ce que yow tamit nekkoo di ko sóoraale?
Non, non, bàyyi moo xel Thiat Daouda Fall méttiwul. Ba Thiat Daouda Fall moo ko naree bàyyi xel moom mun naa bàyyi làmb moom. Parce que li ko gën a métti moo nekk si làmb ji. Waaw.
Ak nu mu safee noonu?
Waaw, mais nu mu safee si yéen. Ñiy seetaan.
Saful si yow?
Non, non. Man sama combat chaque jour ñu ne mag booy bi day saf day métti, mais gis nga bu arbitre sifflé nu muy demee. Waaw.
Mais tey jii bu ñu leen tëggaloon làmb, est-ce que di nga ñeme jàmmaarloog Thiat Daouda Fall jaay joxal Jóob?
Waaw, Thiat Daouda Fall bu ñu tëggaloon tam fi ma jaarale moroom rek laa ko jaarale.
Loolu yomb na de.
Waaw, dama koy jàpp mu jeexee nice. Bëree bokkul sax, qualité bokkul.
Moom dafa mën a bëre.
Ndaanaan la waaw, moom fort la, man pili fort laa.
Moom fort la?
Man pili fort.
Yow pili fort.
Waaw.
Loolu foo ko teg?
Waaw, mais parce que sama gëm-gëm la.
Sa gëm-gëm la.
Waaw, man dama gëm ne maanaam ñu ma nekkandoo si làmb yëpp man maa leen dàq bëre, maa leen mën. Waaw, parce que loolu laa gëm, nit ki lu nga nekk da ngay gëm loolu quoi. Man foofu laa teg sama bët, loolu laa gëm, sama gëm-gëm foofu la.
Waxu si Thiat Daouda Fall dara, mais am na keneen koo xamante ne tey jii moo ngi ci yoon, mooy def ay preuve am ci làmb. Am na koo xamante ne daf la daan muy Loobu Yoof, daan na la, moom mu daan Loobu Yoof muy Ama bu Malika. Te est-ce que làmb boole na leen?
Ama Malika làmb, Ama Malika fii ba ñu boole maa moom boole nañ ñu mu aju, boole nañ ñu ñaari yoon wax dox suñu combat wa sonn muy aju.
Ama bu Malika.
Waaw, Ama Malika moom xam na ma bu baax, ba may gën a nekk booy lu ndaw laa ko jàpp, minute bëre wuñ ko ma daan ko.
Fan la boobu?
Stade Ndiarème. Mbapat.
Mbapat.
Waaw.
Moom ñemewu la daal Ama.
Non, non, Ama Malika ñemewu ma. Nii Waaw, man booy parcelle laa yow.
booy Malika la de. Booy Mbëbës. Booy Mbëbës.
Parcelle laa dëkk.
Est-ce que yow yàqewul ci yow?
Non, non, ko kenn mu woowu ma nii sax dinaa may wax dëgg Yàlla di ma wax ay Ama Malika.
Mais yéen ñaar làmb la comme que nangoo bëre Thiat Daouda Fall.
Waaw, mais Ama Malika man mooy loolu, man bëgg naa la ko gën ko waa. Wax dëgg Yàlla. Parce que maa moom bañ ne bañ ñu tëggee bu ñu war a bëri dafa aju. Man moom ku ma promoteur yi booleel fii nii, làmb nga bañ.
Mais est-ce que yéen tamit Est-ce que nekkul tamit da ngeen di préparer mbër mi?
nga bëgg a bëre ak man, man tam dama lay aju. Non, non.
Door koo kii.
Man wóor na Sëñ Tuubaa sama làmb yëpp fi ma ko teg mooy entraînement. Man ay dem ay préparer ay làmb, ay dem sëriñ naa ko diw Masamba yooyu, non, non, nekkuma si sax. Waaw. Man boo xoolee ñu ma bëreel ñëpp kenn ëpp ma si coow. Man mosuma bëre kon daf ma ëpp coow si làmb. Waaw, man ñu may bëreel maa leen bu coow. Parce que xam nga rek munoo fi toog tamit ne mbër nga di entraîné xëy suba ba ngoon di rey sa boobu. Gaale tamit gaa am si yow yaakaar, xam nga sa waajur yi saa yu xëyee nii am loo war a teg seen loxo, xam nga ñu koy xañante, ñun ñu ngi koy xañante suñu biir, ku nekk di teg sa bët foo xamante ne maanaam si ki nga yóotu mënu la jël. Ki nga xam ne yow ku si nekk boo toogee sa gaale wet ak sa njëgënaay di nga xam ne kii la ma làmb booleel. Ngelaw bu ñëwee na nga ko jël, mais ay sama staff moo ni staff, man sama staff mu ngi nii, man la ñuy laaj. Mais mbëri bëri bu ñu bëggul bëre yow dañu naan sama staff. Te staff bi yow la ñuy ñëw, dañuy ñëw ba si yow ne la ndax pare nga. Soo paree naas ñu jàpp si tëgg làmb ji. Waaw, mbëri dañu jël ñu bëre ko waa, parce que ñun ay xale lañ tamit, ñu yaakaar dafa bëri. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, man sama yaay dafa am yaakaar si man. Te man yaakaaruma lu dul làmb. Waaw. Kon promoteur yi ñoo ngi dox lu ñu mën ñoom, wax dëgg Yàlla mbëri ñooy résulté, ñooy yàq làmb yi. Dañ ñëw ñu bëre ko waa. Waaw.
Mooy tonte bi dafa bëri.
Dafa bëri, war na Sëriñ Bamba. Dañuy moytunte bu baax. Waaw.
Mais looy tàggatoo ak mbokku internet Lutte Motivation?
Waaw, di leen bégee bu baax a baax, di ziar, di wax yéen tamit gaan. Waaw, yéen di leen ñaanal tawfeex quoi, war na Sëriñ Bamba, yow sama waay sëñ Seex. Waaw, di leen bégee bu wér a wér, di leen wax tamit yéen ñun amuñu seen fay quoi. Parce que ñun ak ñun kese maanaam duñ dem. Yéen kese tam doon dem, ñu ne yéen ñoo far.
Waaw, di rafetlu liggéey bi, di wax gaa yëpp nañuy gën a rafetal ko waa xam ne ñun ñëpp ñoo far. Muy promoteur bi ak journaliste bi ak xam nga ménagère yi. Ñun ñëpp nañuy yaatalan rek, xam ne ñun ñoo bokk waar bi. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, di leen bëgg bu wér a wér a wér. Di wax waa làmb ji tamit dañ ko gën a rafetal ko waa ménagère nañ bàyyi booy ñuy téye, nañ bàyyi booy ñu bëre, parce que ménagère yu bëri dëgg neexul quoi, mais ñoom seen poste moo leen fi nekkal. Ñoom xooluñu maanaam intérêt làmb, ñoom seen intérêt la ñu xool. Waaw, mais loolu tam nañ bàyyi booy ñuy bëre ko waa suñ biir, parce que dañuy tardel rek li ñuy def nii nii, billaahi, waaw.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Nee naa leen le grand champion lañ seet si woon, muy ki nga xamante ne mooy Anaconda. Mu ngi def ay preuve am ci làmb, na ko gars yi jël. Waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ni mooy xës mi nga xamante ni moo nekkoon ci cadrage bi. Waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Cheikh Top. Waaw, nit koo xamante ni nit ku Yàlla baaxal la, téer bi lu mu ñëwul baaxul, sunu xarit boobu, doom yaay 5 tonnes ak Aatu numéro 2. Waaye di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.